الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم. Mbokk jullit yi, maa ngi ziar ñëpp, di leen baalu xaq. Seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii si Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di sàkku ñëpp abonné si compte YouTube bi, ndax njariñ la si képp kuy jullit. Di wax ne tamit ñoo ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne ci képp ku bëgg a xam sa wàllu diine wala wàllu tarixa bi. Sama numéro mooy 77 655 55 48. Ku ma bàyyi li message ci WhatsApp bi rek, su dee njàng moo la yitteel, danaa la wax nag ni ñuy jàngalee cours yooyu, insha Allahu taala. Kon ñu ñëw ci xasida suñu maamu Xaadima Jaxate Kala. Mu nekk xasida ba nga xam ne moo ngi ko def ci Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijaani ak wàllu tarixa bi. Ndax turam moo nekkoon ma Jaxate Kala, waaye comme moom xaadi la woon, ñu mujj di wax naan al Cheikh Xaadi ma Jaxate Kala radiyallahu taala anhu. Muy def li ñu tuddee xasal. Mu ne tamaada woyoon na jumu nafsi, màmmuk sama bakkan, fi lahwin si fo, waddadin ak kaf, mooy caaxaan. Maanaam sama dund daal maa ngi nekkoon si màmmuk sama bakkan ak di caaxaan rek avant may xam Mawlaay Cheikh Tidiane. Waaye loolu waxin la pour wàcc boppam, ndax mag ñi seen dund talun woon fo, talun woon caaxaan, waaye nag wàcc seen bopp moo tax ñuy waxin noonu. Mu ne wa taatiha, ak topp gu ma toppoon, amral hawa, mbiru bànneex, wa tamaridi, ak féttarlu, wa fi xubbi, ak sopp, ranaatil masaamiri, randantarug mbiibi, wal xinaa, ak way yi, wa sajrin, ak jàjjug sama bakkan, ka timsaalil kitaabi, mu mel ni comme maanaa mbindug koju kitaab, wala timsaal foofu da ngay firee comme poupée koju kitaab ba nga xam ne ajra di aji raflewu la, te mooy doomu tubaab yi ndaw yi. Mu ne waxiidul xawaani, may topp timit ak jongama yaa xam ne maanaa ak wayu, maanaa way xewu ji ay jongama, mooy jongama yaa xam ne ay xale lan. Xuurin, jongama yedd way ñuul, xiinan ñe de way yaatu jubat, kawaakiban ñe aji yëkkatu ko ween, zawaati tumu ñe jar, maanaa jongama yaa xam ne boroomu xemmem lan, fi kamaali taqaru di nekk ci matuk maanaa jànq, jongama yoo xam ne dañoo toll seen digg jànq. Xuur bu mu wax sànq, su la neex nga fi rekk jigéen ñi di way rafet. Mu ne laxaa ñeel na jigéen ñooñu, wala laxaa ñeel na ndaw soosu, xiwaamun taxawaay, min xanal xatti, tukkee si guntu xuradd, awi siba, wala kéwal, talaalan ba ji gudd ji loos, aw maha waxsin, wala bëtu nagu njaay àll, al uyuun, maanaam bëtu njaay àll yaa na nekk na seen bët ya bi usmadin, maanaa tusngal. Xat sa dëgg asra jar-jar na ma bi asral hawa, jar-jaru bànneex, ilayha, jëme ma si jigéen ñooñu, arrada, alkande. Comme jigéen ñi ñoo ngi may xëcc te maa ngi topp samay jamonoy ndaw, kon fa man lii ana fan laay jëlee bi radd nafsi, ka wax ne dana ma mën a dellool sama bakkan, anha, walif jigéen ñooñu, bi miqwadin, si womatukaayam. Wa man lii ana fan laay jëlee bi ustaasin, si ustaas boo xam ne alu su dana wéeru, bi wirdihi, si wirdam. Maanaam baatu sëriñ mooy ustaas rek, ndax ustaas mooy ku muus si benn mbir. Ustaas suñu ko waxee almaahiru fi shay, mooy ku muus si dara. Sëriñ boo xam ne yaqini moo may mu di ma fegal moom sëriñ boobu, yaqinan, su lu wóor, kulla hawlin, bépp tiitaange, bi mawridi, si rootuwaay. Man li ana fan laay jëlee bi cheikhin, ci sëriñ boo xam ne aaliman, aji xam la, sil maarif, muy boroom xam-xam, tabibi, sëriñ ba nga xam ne médecin la, li adwaa il fuaadi, ñeel jàngoro xol yi, musaddadi, maanaam sëriñ boo xam ne ku xam, musaddidin, maanaam Ku mën a jubal la rek, ku mën a jubal ay taalibeem, maanaam koo xam ne aji jubal la. Wa man li ana fan laa jëlee bi cheikhin ci sëriñ baa xam ne si ulumin kay boromi xam-xam xasiratin yu bari, sëriñ baa xam ne yu tahiru daf na laabal adnaasa samay tilim arrasaila yi aji suufe mursidi mu jubal ma. Waaye tamit sëriñ baa xam ne yu xilu dana soppi, sëriñ boo xam ne yu xilu dana soppi nuxaasi sama përëm xaalis zahab muy aji sell ji wurus allazi wurus baa xam ne yu xalla bu danañ ko jàllar bi bayna naasi si diggante ñi nit ñi bil yeddi si loxo fal yeddi topp loxo. Wa man li ana fan laa jëlee bi seyxin ci sëriñ baa xam ne basirin ku xam la ci shariatin muy borom xam-xamu sariya kulliha mboolem seen bi asrail xaqaiq mi aji xam mboolem xaqiqa yi murtadi mi aji làmboo xam-xam yi nag. Wa man lii ana fan laa jëlee bi seyxin ci sëriñ baa xam ne si xawaariqin boromi xar baax la jëmma yu bari sarayaatuhu ay royaatam tahdi day gindi murida taalibe fa yahtadi mu jub kocc moom taalibe bi. Wa man lii ana fan laa jëlee bi cheikhin si sëriñ baa xam ne laa yu daamu du dàq muriduhu ay taalibeem yu farriju day wàññi xamal yow mi njàqara tey aw fasaal xaddi wala njàqara ëllëg. Talabtu sàkku naa sëriñ bu mel nii fa jiituma dikkal annaasa nit ñi fi kulli mawtinin si bépp barab wa jultuma wandeelu fa jubtuma dog albiida àll yi min kullu fat fat tukkee si bépp àll ilaa an aqaru jëm ban saxal bay na baadin sa ña dëkkee sa diggante, maanaam sa ña dëkkee dëkk àll yi wa xaadir ak ña dëkkee dëkk teeru yi. Ñoom ñu ne ma bi an lam yejj tabee fut dëhrun jamono bi haasa su lu mel ni sëriñ bi wa yujadi wala amagut, mooy sëriñ bu mel ni daal amagut. Wa hal yakmulu maanaa du mat aw saafun yi le melo ilaa li waaxid lu dut kenn. Nee na kenn rek moo am melo yi ma doon laaj yu kan naa kadi ku ñu dàkkantele Abal Abbas naj la Muhammad kay doomu Muhammad. Seydina Cheikh papa mu ngi tuddoon Muhammad bi fatxil miimi. Mu ne Seydina Cheikh nag salila rida doomu kun, maanaa Muhammad moom salila rida nekk na doomu kun gërëm ko di Muxtaar. Muxtaar naj lan doom la li Ahmadin ñeel ku ñu tuddee Ahmad. Wa Ahmadu za Ahmad mi najlul wali doomu wali la Muhammad ku ñuy wax Muhammad. Wa haza Muhammad bi abuhu baayam mu ngi tudd Salim. Wa huwa Salim xaamisun mooy juróomeel li ajdaadi ñeel li ajdaadi Cheikh ñeel maamu Seydina Cheikh. Maamu Seydina Cheikh yépp nag saydan sang lan baada saydin gannaaw sang. Xawaa làq na moom Seydina Cheikh sarafa tiiniya teddug ban xaysu intisaabuhu fas askanom li Fatimata Zahra. Soo toppee askanam Mawlaay Cheikh Tidiane day dellu ci Fatima bint Muhammad. Fatima moo xam ne nekk na doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa sarafil ilmi ànd ak teddu xam-xam min xaysu kasfuhu fas ak wàññeem anil xaamidaatin walif yu xóot yi masala yu xóot yi Seydina Cheikh moo ko wàññi xujbin maanaa yu yiiru fi kullu maqsadin ci bépp jubluwaay. Seydina Cheikh nag ila sarafi diini jëm na si tedd ngu diine xaysu tariqahu fas waa xam ne tarixam bi tariqu damaani haazimi mooy tarixa ba xam ne yonent bi moo ko garanté mu ay yedi bari buñ dëgëral. Ara wane ne moom Mawlaa Cheikh Tidiane na nazariyal ilmi setantalu xam-xam xataa azara jëm ba mujj sax daruri yu xam-xamu daruri baadi di aji feeñ la daa kulli mubtadi fas bépp maanaa aji tàmbali si xam-xam. Nee na Mawlaay Cheikh Tidiane ridan kun gërëm la Yuusufu yun dafa mel ni yonente Yàlla Yuusuf xusnan si taar wala wablu waame lam yakun nekkut bi anfaa di gën a jëriñ minhu si Mawlaay Cheikh Tidiane lil waraa ñel mbindeef yi aw bi ajwadi wala gën koo tabe. Mun a taw sax gën te tabe Mawlaay Cheikh Tidiane sunu Seydina Cheikh daan dimbalee maanaa jullit ñi. Wa man mislu hada ana kan moo mel ni kii si kii moom Seydina Cheikh, ana kan moo mel ni moom fil masaayixi sëriñ si laa yuraa gisee fu ko ku mel ni moom kenn mënu ko gis ci sëriñ si walam yuraa te duñu ko gis mukk aw yusmaaw te duñ ko dégg wa yu alamu te duñ ko xam wa yuladu te duñ ko jur. Ku mel ni Seydina Cheikh nee na jigéen dutu ko jur ci ab sëriñ. Nee na fa xult maa ngi wax bi mar a maa ngi si gisuwaayu min ilaahi si Yàlla. Nee na lii may wax nag Yàlla laa koy seedaloo wa masmain maa ngi si dégguwaayu suñu borom. Ilaa anna nee na ilaa saaka jëm si sëriñ bi daal alxaytu laa sànne xiyaada sama wommat sànni naa sama bopp jëmee ko ci Seydina Cheikh waxat sa dëgg xadiita day ne moom moo lay Cheikh Tidiane. Wa inni naka man Bi ustaasil asatisi, Seydina Cheikh maa xam ne mooy ustaas ustaas, mooy sëriñu sëriñ yi, waxdahu moom dong, taqayattu si laa tënkoo tuulal umri, sama diiru dund, ku la taqaydi, ku la taqaydi bu mu si tënku. Wasaara mujj inxiraat yi sama sóobu al yawma tey fi silki ahdihi si biir kóllëreem, wala saya amu dara gannaaw ba ma sóoboo si kóllëreem, ilaa kaana lu dul nekk naa tajrudi sama raflewu anhu si moom, lépp lu ma aju woon rek bàyyi naa ko. Fa asbaxtu mujj naa ani nag man faaraqat nii teqali ko naag xalaa'iqun maanaa ajuwaay xawaa'iqun ak gàllankoor yi, lépp loo xam ne mën naa say aju wala mu di ma gàllankoor rek bàyyi naa ko. Lépp lu ma mën a tardeel an wirdu sharif nu walif wirdaw Seydina Cheikh mi nga xam ne ma aji tedd al mumajjadi ka di gun teddal. Moom Mawlaay Cheikh Tidiane mu rabbin yarkat la, mu raqin yéegalkat la, mooy dafay yéegal ay taalibam. Man yakun képp ku nekk yastamidu di tëbb min buxuri fuyudaati tukkee si géeju géeje aji bëbbu sawaaxirin yi di way fuur yum dati tëbbeef la, mooy ku tëbb tëbbeef si ku jaar si Seydina Cheikh rek ñu tëbb la si géeju Mawlaay Cheikh Tidiane. Kon nag dan lay tëbb ilaahiya anwaaruhu ay leeram moom Mawlaay Cheikh Tidiane ilaahiya leeru su ko jug suñu borom la mustafida yaa xam ne daf na sàkkoo tëbb yu rab yi dana nandal xulala sadi maanaam maru xoñ den biim daatihi si ay tëbbam. Mufiidun aji bëbb la ala ashaabihi si kaw saxaabam la duniya xam-xamu la duniya. Wa kuxlu saxiixil ayni tusngalu ko aji wér bët lay sakka armadi den mu mel ni comme tusngalu ku wànnentu. Loolu waxin la. Aha. Raa gis na moom Mawlaay Cheikh Tidiane maa raa la mu gis fi xadarati ahmadiya si xadara Seydina Muhammad. Fa naa la mu am bihi di ko ñeel maa naa la lam am min kulli su'da tukkee si bépp ak sangu. La hoo ñeel nag moom Mawlaay Cheikh Tidiane maa lahu la ko ñeel fi xadarati qudsiya si xadara yi aji sell. Fa maa zaala mustadañ yartadi di làmboo bi nuuril ilaahi leeru suñu borom. Xadax na toroxlu na riqaabul awliya loo si nit Yàlla yi bi asriha mboolem seen ilaa qadama haza Tijaani jëm si ndëggu Seydina si Ahmad yi ka nga xam ne mooy Ahmad. Nit Yàlla yépp toroxlu nañ ci kanamam mu jël tànkam ya teg seen kaw. Nasab naahu askanana nan ko moom Cheikh lil axtaabi ñeel axtaabi nisbata munsifin askan rek aji maalu bi misli suraya. Seydina Cheikh moo ngi mel ni bidiw suraya di sara ak suuf, yeneen nit Yàlla yi ñu ngi mel ni ñu nekk suuf, Seydina Cheikh nekk sa kaw. Aw bi ab xadi wala sax mu gën a sori bidiw suraya. Wasan ni ñaareel ko aw ijma wala nga boole xayrahu keneen min rijaalihim tukkee si góor Yàlla yi. Ngay ñaareel Seydina Cheikh wala di ko boole keneen, nee na loolu mënta ne. Wama mutaatin déet mi aji jàppandal kawnuhu nekk Seydina Cheikh xayra mufrad loolu mu nekk ku wet, mooy moom moo leen féete kaw. Ama jawharul fard déet wurus wa aji wéet allazi ba nga xam ne xat sa dëgg alimtahu xam nga ko bi munqasimin ñu koy aji séddale. Seydina Cheikh dafa mel ni wurus wu wéet kenn mënu ko séddale, kallaa déedéet wala mutaaddidi déet mi aji limu. La hoo ñeel nag moom Mawlaay Cheikh Tidiane muntaha awraadi daytal wirdi, nee na moom si Seydina Cheikh si la tarixa yam. Laa wirda déet wird baadaw di am gannaaw tarixa Seydina Cheikh. Tariqatuhu tarixa Mawlaay Cheikh Tidiane al Mahdi imam Mahdi yaxfu su ñëwee sax si tarixa Cheikh lay dugg, yaxfu moom lay xent wa yaxtadi moom lay roy. Nee na waman képp kaa xam na nag lasa wéeru na xayaatuhu diiru dundam bi Abil Abbasi si Seydina Cheikh, ku wéeru su moom daal yu ay nay ba mu matlail abyaat feeñuwaay yi la xasida si xasida yi wayu raddidu mu di ko baa mu tamaada woy na jumoo nafsi maamuk sama bakkan fi lahwi wadadi wa taatiha amral hawa wa tamarudi.